الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Sabar, sabar, sabar.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ubbee kàddu gi ci sant ak gërëm suñu Borom tabaaraka wa taala ci xéewalam, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, di dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla ak topp ko ci def ay santaaneem suñu kem kàttan, te moytandiku sori lépp loo xam ni suñu Borom tabaaraka wa taala tere na ko. Di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala mu dimbali suñu mbokki jullit yi nga xam ni ñu ngi leen di néewal doole ci àdduna bi fa ñu nekk. Di am yaakaar ni ñoom dañu bokk ci ñi nga xam ni suñu Borom nee na ci ñoom: fa aataahumullahu sawaaba dunya wa xusna sawaabil axira. Mbokki jullit yi, néewal gi ñuy néewal jullit yi doole, loola dafay dellu ci ay sabab yu bari. Bokk na ci tàqalikoo gi nga xam ni jullit dañ koo tàqalikoo, ndax booloo mooy indi force, mooy indi doole, waaye tàqalikoo nag mooy indi néew doole. Borom bi nee na: wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riixukum. Mbokki jullit yi, suñu Borom tabaaraka wa taala, bu ñu taxawee ci diineem ji ci anam gi mu ko bëggee, su boobaa mooy dox suñu digganteeg suñu noon yi. Borom bi nee na: in tansurullaha yansurkum. Su ngeen dimbalee Yàlla, te mooy dimbali diine suñu Borom ji tabaaraka wa taala, Yàlla dimbali leen. Te Borom bi nee na: in yansurukumullahu fala gaaliba lakum. Bu leen Yàlla dimbalee, kenn du leen not, kenn du leen féete kaw. Kon loolu lañ ciy déggee mooy in tansurullaha fala gaaliba lakum. Bu ngeen jàppee ci diine Yàlla ji tabaaraka wa taala, jàpp bu wóor ci Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéenay féete kaw seen noon yi, waaye kenn du leen not ci kaw suuf. Mbokki jullit, bu loolu weesoo, nu ngi woon ci biir weeru koor. Weeru koor, li ko tax a màgg mooy suñu Borom da cee wàcc téeréem bu tedd bi nga xam ne mooy Alquranul Karim. Borom bi nee na: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Borom bi tabaraka wa taala xamal ñu ni Alquran jooj mu ngi ko wàcce ci biir weeru koor, waaye mu ngi ko jagleel Laylatul Qadri. Borom bi nee na: inna anzalnahu fi laylatul qadri. Guddi googu muy guddi Laylatul Qadri gi nga xam ne suñu Borom bi tabaraka wa taala wàcce Alquran, nekk guddi gu barkeel. Borom bi nee na: inna anzalnahu fi laylatin mubarak. Mbokki jullit yi, Alquranul karim mooy téere bi gën a màgg ci téere yépp. Wax yépp, wax ji ci féete kaw te gën cee mat mooy alquranul karim. Lépp lu mu xibaare ak dëgg la, lépp lu mu digle baa mu tere ko, loolu da koo teg ci xereñ goo xamante ne nii mu nga bàyyi koo fa suñu borom tabaraka wa taala. Alquran léppam dëgg la, ay neen amu ci, neen jige ko fenn. Borom bi nee na: laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Alquran suñ borom da koo def mu nekk téere boo xam ni boo ko dee jàng, di ko jéem a xam, di ko jëfe, dafay dundal sag ruux. Waaye dafa nekk téere boo xam ni yërmande la ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey mu nekk téere boo xam dafay saafara feebar ak jàngoro yi nga xam ni mooy nekk ci yaram yi, waaye mooy nekk ci xoli doomu aadama yi. Téere la boo xam ni dafay orienté doomu aadama yi, teg leen ci yoon wi nga xam ni ci la ñuy mën a amee texe tey ak ëllëg. Waaye téere la boo xam ni dafay leeralal doomu aadama yi yoonu dëgg bañ mën a jàpp ci yoon woowu, moytandiku lépp loo xamante ni safaan la. Téere boobu di alquran mooy téere bi nga xam ni làmboo na, dajale na lépp loo xam ne doomu aadama yi dañ koy soxlawoo ngir seen àdduna bi mën a jag wala seen alaaxira mën a baax. Borom bi nee na: inna haada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Mu waxaat ni: wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay. Alquran moom i mooy téere bi nga xam ni ku ko jàpp da ngay texe tey ak ëllëg, waaye ku ko dum mooy wan ko ginnaaw da ngay torox tey ak ëllëg. Borom bi nee na: wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyamati ama. Mbokki jullit yi, alquran jëflante gi ñu jëflanteeg moom, suñu taxawaay ci alquran juróomi yëf la. Bi ci jiitu mooy di ko diglu. Suñ dee jàng alquran, ñu diglu alquran di xerawlu. Borom bi nee na: wa ida quri'a alquranu fastami'u la. Beneen bi ci topp mooy ñu di ko jàng. Borom bi tabaraka wa taala nee na: wa rattilil qur'ana tartila. Bi ci topp mooy jëm koo mokkal. Borom bi nee na: bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilm. Bi ci topp mooy attadabbur, ñu settantal alquran. Borom bi nee na: kitaabun anzalnaahu ilayka mubarak liyadabbaru ayaati. Bi ci topp mooy jëfe alquran. Borom bi nee na: alladina yastabicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana. Mbokki jullit yi, bu ñu seetloo tey ci suñu réew mi, nit ñi fëxaat nañ jëm ci alquranul karim ci ñetti anam yi ñu wax, ci ñetti anam yi jiitu woon. Mooy nit ñi ñu ngi yor seeni rajo wala seeni kaset wala seeni portable di teg alquran di ko diglu. Waaye ba tey nit ñi ñu ngi góorgóorlu yor seeni téere di jukki alquran di ko jàng. Waaye ba tey nit ñi ñu ngi def effort di ko mokkal. Kenn ku ne yaa ngi yóbbu sa doom ci daara yi, di seet daara joo xam ni fa la programme ba gën a baaxe, fa la gën a gaawe ngir sa doom mokkal alquranu karim. Ku sa doom mokkal alquran nga defal ko feet gu mag. Jàngalekat bi toujours mu ngi kontaan ci li muy produire ci ay nit ñoo xam ni mokkal nañ alquran. At mu ne mu ni am naa nangami kaang wala nangam ñu mokkal alquran ci diggante góor ak jigéen. Waaye nag ñaari mujj yi nga xam ne mooy settantal alquran ak jëfe alquran, moom gis nañ ni moom dafa deltu ginnaaw lool. Te nag amul sikk sàkka ni jubluwaay yi taxoon suñ borom tabaraka wa taala wàcce alquran, bokk na ci li ci gën a rëy mooy settantal alquran ak jëfe alquran. Xam li alquran di tekki, xam li muy firi, loolu mooy dimbali nit ki settantal alquran. Settantal alquran jooju mooy tax nit ki mën a jëfe alquran. Jëfe alquran nag mooy indi texe tey ak ëllëg. Ndax nekkul ni ku jàng alquran rek da ngay texe, waaye faaw nga jëfe alquran. Jëfe alquran nag li koy may nit ki mooy muy settantal. Settantal googu nag faaw nga jàng xam maanaa yi. Imaamul Xasanul Basri nee na alquran jii de nit ñaa ngi koy jàng, mag ñaa ngi koy jàng, ndaw ñaa ngi koy jàng, waaye ñu ci gën a bëri xamuñu li alquran di firi. Te nee na alquran settantal ko dëgg-dëgg mooy nga jëfe ko. Waaye nee na du caagin mooy nga mokkal kaamil bi par araf araf wala par baat baat wala par saar saar wala isib isib, te fekk booba la Yàlla santaane yow sa yoon nekku ca, la mu tere sa yoon nekku ca. Nee na léeg-léeg nga gis koo xam ne sax danaan man de alquran mën naa koo tari Baqara ba naasi wala Fatiha ba naasi, te du ma ci gàg benn gàg, du ma ci rotal wenn araf. Waaye fekk na rotal na alquran ji yëpp, ndax moom la muy jàng jëfewu ko, feeñul ci jikkoom, feeñul ci jëflanteem. Bu fekkee dafa mokkal alquran te du wax ak dëgg, bu fekkente ni du mokk dafa mokkal alquran waaye dafay trahir, bu fekkente dafa mokkal alquran te buñ ko lebalee du fay, bu fekkente dafa mokkal alquran ba noppi di tarde waxtu julli juróom ca mbooloo ba, kooki alquran am jariñu ko lu bëree bëri.
Mbokki jullit yi, jàng Alquran settantal ko mooy may nit ki gindi ko. Xam nga ne ki jàng suratul Fatiha bisan nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, daa dem ci keneen ku dul Yàlla ni ko jox naa sama bopp àdduna ak alaaxira, wala nga dem ci keneen ku dul Yàlla ni ko man daal sa ngërmaane lay sàkk, soo ma xisee gërëm moom faalewu ma ko ma mere. Ah, kon yow iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bi ngay jàng xamuloo ko. Ki nga xamante ni moom day jàng, dafay woote woo ne moom sëriñu diine la wala kilifa la ci diine, ba noppi ay nit ñëw jox ko seen bopp àdduna ak alaaxira, mu d'accord ci loolu, te mu ngi jàng ci Alquran borom bi tabaraka wa taala di wax ne innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waaridun. Kon Alquran jëmi jàng kooku jëriñu ko dara. Mbokki jullit yi, Ibnul Qayyim day wax ni Alquran wàcce wuñ ko ngir di ko jàng kese ak booy julli nga tari ay saar ak fatiha, ne Yàlla da ko wàcce ngir ñu mën koo settantal. Settantal googu nag moo ñuy mën a may ak njub, moo ñuy mën a may xam-xam, moo ñuy mën a may jëf ju sell ju suñ borom tabaraka wa taala di nangu. Kon ki jàng Alquran la war a doon yitteem mooy mu ànd ak toroxlu, ànd ak settantal ngir màggal suñ borom tabaraka wa taala ak màggal waxi suñ borom ji tabaraka wa taala. Kii jàng Alquran dafa war a yëg ni teewlu màggaayu ki nga xamante ni moo wax Alquran ji di suñ borom tabaraka wa taala. Yow mi jàng Alquran nga teewlu màggaayu suñ borom tabaraka wa taala. Yow mi firi Alquran nga teewlu màggaayu suñ borom tabaraka wa taala. Waaye bëri na njàng Alquran yu ngeen a dégg ci jamono ji, da ngay xam ne moom lii folklore la, waaye nekkul la nga xam ne moom mooy la yonent bi saasam jàngaloon ay saxaaba. Kon Alquran du téere boo xam dañ koy fowee, mu mel ni comme yeneen xeeti téere yi wala yeneen xeeti wax yi nga xam ne bu ñu ko dee jàng daanaka doomu aadama yi du ñu yëg ni lii waxi suñu borom la tabaraka wa taala. Loolu erreur la, faute bu mag la. Ci at yu mujj yi bu ngeen seetlu da ngeen gis xale yi, am na aaya bu ñëw suratu Yuusuf, ñi koy jàng di ko fowe, wa gallaqatil abwaaba wa qaalat hayta laka ak haytu lak, ñu di ko façon boo xamante ni day mel ni yëf yi lu ñuy të, lu ñu war a tëgg di ko fecc la. Laa shakka ne loolu taxuloon Yàlla wàcce Alquran. Ki jàng aaya boobu wa gallaqatil abwaaba wa qaalat hayta lak, lan la war a yëg foofu? Yusuf alayhi salaam, jigéen ju taaru ju am alal joo xam ni am na daraja sàkk ko, mun ko maadallah. Yow bis bu la jigéen sàkk woon joo xam ne jigéen borom taar la, borom daraja la, borom alal, lu war a doon sa taxawaay? Boo dee xool sa portable ñu génneel la ci Facebook bi jigéen joo xam ni melul na war a mel, lan mooy doon sa taxawaay? Taxaw di xool wala qaala maadallah? Kon loolu mooy dundu aaya bi. Waaye nag di ko jàng ci façon boo xam day mujj mel ni folklore, mel ni téere bi Yàlla bi dafa mel ni yeneen xeeti wax yi. Loolu day tax nit ñi duñ respecté Alquran. Loolu lu mat a bàyyi xel la, mbokk jullit yi. Kon kii jàng Alquran dafa war a màggal Alquran. Loolu màggal gi muy màggal Alquran ak settantal Alquran mooy ubbi ab dëndam, mooy leeral ab xolam. Borom xam-xam bu jox Mouhamad Rachid Rida nee na bu fekkoonte ni jullit ñi dañoo saxoon di settantal Alquran, orientation yi ñëw ci Alquran ñu koy jëfee, ne lama fasadat axlaaquhum, seeni jikko du yàqu ba mukk. Kon li yàq jikko yi tey mooy jàng Alquran te duñ ko settantal. Ñaata nit ñoo mokkal Alquran, mais noo xamee ne mokkal na Alquran bu ñu taree wala ñu wax la ko, mais du feeñ seeni pas-pas, du feeñ seeni jëf, du feeñ seeni jëflante. Kon est-ce que mokkal boobu am na njëriñ? Mu teg ci ni bu fekkonte ni Alquran jooju ñu ngi koy settantal ba noppi di jëfe orientation yi ñëw ci Alquran, lama zaala mulkuhum wa sultaanuhum, kon jullit ñi faaw ñooy féete kaw ñëpp, waaye duñ nekk ci suufu nit. Mu teg ci ni wala ma saaru aalatan fi maayishihim wa asbaabiha ala siwaahum, kon duñu dem bu sukkandikoo ci ñeneen ñoo xam ne ñoo leen di dimbali ci seen wàllu dundu àdduna sax. Kon Alquran buñ ko wanee ginnaaw rek mu andi tey jàngoro ji nga xamante ne moo dal jullit ñi. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alquran mooy téere boo xam ne boo bëggee jub Alquran ngay jàng. Alquran ñëpp lay waxal, bàyyiwul kenn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy kilifa xeet wi, boo demee ci biir Alquran day wax di yedd yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di yedd waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa ayyuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla allahu lak. Foofa saar woo ba mu jeex daanaka boo xoolee yar waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tàmbalee ci yonent bi yedd ko, jàll ci soxna yonent bi, door a ñëw ci jullit ñi, dénk leen ragal Yàlla ak jëfel Yàlla santaane. Loolu nag mooy li nit ki war a mën a jariñoo ci Alquran, mooy yëg ni Alquran téere la boo xam ne kenn ku dañ ci am waar. Waaw, lettre bi ñu la jox nga mokkal ko te xamoo li muy tekki, ndax da nga ci jariñoo? Déedéet. Kon nag nañu góorgóorluwaat ci jéem a xam Alquran ak di jéem a settantal Alquran. Alquran mooy téere bi nga xam ne moo dajale mboolem xeeti xam-xam yi am njariñ. Lépp loo xam ne mooy yiwu àdduna ak alaaxira, Yàlla dëxëñ na ko ci biir téereem bu tedd bi di Alquran. Ci Alquran ci la ngëm Yàlla di dolli koo ci xol, Waaye ci alquran ci la nit ki di yéege ci maqaama yi gën a kawe. Benn borom xam-xam nee na xeetu lislaam wi li leen tax a deltu ginnaaw du dara dul rek maanaam sàggane settantal alquran ak jëfe alquran. Nee na bu ñu delluwaatoon révisé waat seen bopp di jàng alquran, di xam li muy wax, di ko settantal, di ko jëfe, nee na ñu boobaa ñu mën a delloo si waat seen histoire démb, fañ nekkoon démb jiite àdduna bi dañ fay delluwaat. Waaye li fileeg ñu ngi dunde nekk alquran dañuy deltu ginnaaw. Mbokk jullit yi, yow mi nga xam ne siiti daa nekk mokkal alquran, kenn du wax ne mokkal alquran amul solo, aha kay, waaye mokkal ay saar wala mokkal ay isib du mooy dëgg-dëgg jubluwaay bi taxoon ñuy wax. Mokkal dëgg-dëgg alquran mooy mokkal gi ko saxaaba yi mokkaloon, mooy jàng alquran di jëfe alquran. Nga xam ne yow sa mokkal alquran nekkul benn période dama ko bëgg a mokkal ci 2 at ba 7 at ba 10 at, waaye sa dund gi yëpp mokkal alquran la. Léeg-léeg boo déggee ñu naan la Omar ibnu Xataab radiallahu anhu wala doomam Ibnu Omar mu ngi jàng suratul Baqara si 8 at. Am na ñoo xam dañ naan la Omar booba borom kër la woon, loolu moo tax maanaam amuloon jotu di jàng toujours. Ñi naan la xel mi neexul woon, déedéet déedéet, ñoom dañ doon jàngee alxuraan ak ñun bokkuñ, ñoom jànguñu woon di mokkal di dem. Aaye bu ñu jàng dañ koy jéem a xam, jëfe ko door a jàll. Bi ñu des mooy suratul Baqara ci boppam dafa wàcc ci diir bu yàgg. Bi yonente bi gàddaayee la suratul Baqara tàmbalee wàcc ba ci atu fukkeel ci gàddaay. Kon kooku kenn mënu ko mokkal ci benn at wala 2 at. Kon ñoom noonu la doon jàngee alxuraan, mooy jëfe alxuraan ak jàng alxuraan ni seen procès dund gi yëpp la, waaye tënkuñu ko woon ci benn at wala 2 at, ndax li leen yitteloon mooy jéem a xam alxuraan ak jëfe alxuraan. Mbokk jullit yi, alxuraan ji nekk tey suñu loxo ñu koy jàng di ko jàngale suñu daara ak suñu école yi, mooy alxuraan ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngal ay saxaabaam. Saxaaba ya nga xam ne ñoom la alxuraan defaroon démb ay nit lañu comme ñun, duñu ay malaaka. Kon lan moo tax ñun mënuñoo avancer suñu wàllu diine? Lu tax mënuñoo avancer suñu wàllu àdduna? Ñàkk a settantal alquran kese moo ko waral. Kon jullit ñi faaw ñu delluwaat ci jàng alquran, di settantal alquran. Bokk na ci li jëriñ nit ki ci alquranu karim wala mën a jëriñoo alquran mooy jéem a teewlu maanaa alquran yi ak xam li alquran di tekki. Loolu nag kenn ku ne am nga ci waar, kenn ku ne am nga ci waar. Suuratul fatiha kese jël ko nga dem ci borom xam-xam bu la doy mu firil la ko, nga xam li fatiha di tegtale ak lu muy jubluwaayam. Sooy julli ngay mën a teewlu fatiha jooju. Bëri waa na koo xam ne mu ngi déglu alxuraan di jooy, te boo ko laajoon looy jooy mënu koo xam, xamul luñ jooy. Mën naa am sax waa àjjana la ñuy bégal muy jooy parce que xamul luñ wax. Kon kenn ku ne war naa def effort, boo mënta firi alxuraan ji yëpp it fatiha nga xam li muy tekki, saar yu gàtt yi nga xam ne mooy am na ba suuf nga xam li muy tekki, ba boo ko dee jàng yow sa jëm bopp ci jullik farata wala jullik naafila nga mën a nekk koo xam da ngay dund maanaa aaya alquran yi, alquran jooju di jeextal soxol. Ndax borom ne wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaanan. Ñi nga xam ne ñoom bu ñu jàngalee seen bopp alquran wala ñuy diglu alquran ku koy jàng daf leen dolli ak ngëm yàlla, mooy ki xam ne alquran di tekki. Waaye bu fekkente ni alquran yëpp xamoo ci benn baat lu muy firi, fatiha xamoo lu muy firi, loo ko mën a tajwid tajwid la dolli ak ngëm yàlla. Parce que settantal googu mooy indi ngëm yàlla gi wala mooy dolli ak ngëm yàlla, waaye njàng mu neex mi may la loolu. Bi ci topp mooy nit yëg ni alquran ji ab bataaxal la, leetar la bu bàyyi ko suñu borom tabaaraka wa taala ñëw ci moom. Waa leetar bi nag benn nga mën koo firil sa bopp, jàng ko, xam lañ cee wax nga jëfe ko, lañ cee tere nga bàyyi ko, mënuloo ko nga dem ci ku la tane. Waaye teg ab kaamil di ko parfum subaa ngoon guddeeg bëccëg du mooy jubluwaay bi, déedéet. Jubluwaay bi mooy yow da ngaa war a xam alquran. Yàlla li mu bëgg mu ngi ko digle ci biir alquran, li mu tere mu ngi ci biir alquran. Noo defee santaane yi, noo defee tere yi, faaw nga dem jàng téere bi xam ko. Mbokk jullit yi, jaam bi jamono bi muy jàng alquranu karim war nay bàyyi xel bu yàlla di tagg ñi nga xam ñoo ragal yàlla, wane ne ñoom lay dugal ëllëg aljana, ñoom lay nangu seeni jëf, ngay xalaat yow kañ ngay bokk ci ñi ragal yàlla, wala ndax bokk nga ci am déet, ndax bokk nga ci ñuy toroxlul suñu borom tabaaraka wa taala wala déet, ndax bokk nga ci muñkat yi, kañ ngay dëddu àdduna, kañ ngay wuuteeg sa bànneexu bakkan. Yooyu mooy question yi nga xam ne bu ko jullit bi dee laaj boppam ci buy jàng alxuraan di ko jéem a tontu, kooku dana ko may muy avancé ci wàllu diineem, ngëm yàllam di yokk. Waaye su dul loolu moom déedéet, alxuraan ji muy jàng du ko jariñ, waaye awlaay la doon ci kawam. Loolu yi moo tax jàngoro jooju mooy ñàkk a settantal alxuraan, ñàkk koo jëfe. Nit dana jàng alxuraan ba mokkal ko, waaye après boo dajeeg moom ci mbedd mi wala ci yenn milieu yi, buñ la nee kii mokkal alxuraan doo ko gëm. Lu tax? Parce que li ñuy teewoo woon ci moom wala moom li muy teewoo woon Mooy mën a jaar ci baati alquran yi, mais sonnewul pour xam li alquran di tekki, sonnewul pour jëfe alquran. Kon nag jaadu na ci école yeeg, daara yeeg, université yeeg, ñu fexe ba dundal fànn googu nga xam ne mooy fànnu settantal alquran ak xam alquran. Te loolu nag mu ngi mën a am ci firi alquran bi. Alquran bu ñu ko firiwul, kenn du ko mën a jëfe. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, boo jàqee keneen ku du Yàlla ngay woo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, booy waat ci keneen ku du Yàlla ngay woo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sa àjjana yaa ngi ko teg ci keneen ku dul, lu dul alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yow alquran ji ngay jàng xamuloo ko, dégguloo ko. Loolu moo tax kon jullit ñi, loolu message la boo xam ni ñu koy lancé, kenn ku ne am na ci warugar. Ki mën a jël téereem dem di jàngi tafsiru alquran, te léegi mën nga koo am sax sa kër, téléphone yi am nañ firi nañ alquran, nga jéem a diglu tafsir boobu, yaa xam ci làkk woo ko déggee, wala nga ut koo xam ne mën na laa jàppale, yaa ak sa waa kër leen firil alquran, wala nga dem di jëli ko, boo ñëwee di ko firil sa waa kër. Ndax fatiha dong am na ñoo xam ñu ngi koy jàng te xamuñu lu muy tekki. Fatiha jooju la mën a jëriñ lu bëree bëri. Kon mbokk jullit yi, liñ seetlu jamono yu mujj yi mooy nit ñi yittewoo wàllu tajwid. Wàllu tajwid mooy neexal njàng mi. Ku mën a jàng ku si ñëw sax da nga fexe ba ñu jox la ab micro nga jàng ngir wane ne sa baat neex na ci alquran wala mokkal nga alquran. Dem nañ ba nga xam ne sax kenn ku ne li muy sonne mooy xeeti njàngin yi. Da nga yittewoo diw li lay jàng, diw li lay jàng, diw li lay jàng, mais la ñuy jàng yow xamoo mooy lan. Am na kuy jàng maaliki yawmi diin, am kuy jàng maliki yawmi diin. Lan mooy maaliki yawmi diin? Lan mooy maliki yawmi diin? Lan la la jëriñ? Maliki yawmi diin ab tëkku la foofu. Bi Yàlla na bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi diin wala maliki yawmi diin tëkku la. Waaye yow mi jàng maliki yawmi diin, jàpp ni ëllëg am na ku la mën ràmm ci dul ndigal suñu borom tabaraka wa taala. Jàpp ne bis penc boobu am na keneen ku ko moom ku dul suñu borom. Yow li ngay jàng ban njëriñ la la? Du la jëriñ dara. Kon nag faaw ñu jéem a xam alquran li muy teg. Dëgg la, tajwid kenn waxul ni amul solo. Aha kay, tajwid am na solo, ndax alquran moo wax ne warattilil qur'ana tartila. Waaye nag tajwid boo xamante ne nii àndut ak settantal alquran, àndut ak dégg alquran, njariñ la bëriwut. Cheikhul Islam Ibn Taymiyya nee na nit ki bu mu def yitteem rek ci ñu bëri li ñuy sonne, te boo xoolee daanaka day dox seen digganteeg leeru alquran dëgg-dëgg, mooy dañuy xaabaabal di ëppal ci xeetu ahkaamu tajwid yi, ci li ñuy woowee tarqiiq ak imaala ak tafxiim ak yooyu, ci la ñuy sonne def ci seen dund gi yépp. Waaye nag maanaa yi ak sens yi xamuñu ko. Loolu moo waral nga mën a gis ko mën a jàng alxuraan bi neex a neex a neex a neex, waaye ba nag doon ab saay-saay, parce que la muy jàng xamu ko, la muy jàng xamu ko, kon nu mu koy jëfee? Kon nag faaw ñu delloo siwaat, fexe ba alxuraan jooju ñu koy settantal di ko jëfe, ndax loolu moo doon jubluwaay bi tax suñu borom tabaaraka wa taala wàcce alxuraan. Alxuraan dafa ñëw pour xamle suñu borom tabaaraka wa taala, mais boo jàngee alxuraan mokkal ko te xamoo Yàlla, amul njariñ. Dafa ñëw pour defar jikko yi, dafa ñëw pour baaxal doomu aadama yi. Soo jàngee alxuraan te jikko yi alxuraan jikkoowuloo ko, bëriwul njariñ. Alxuraan dafay gaaral di exposé xeet yi fi jaaroon ak ni Yàlla jëflanteeg ñoom, ngir nga mën a roy ci yoonu ñu baax ña, ngir bu ëllëgee nga teeri ci teraanga ji nga xam ne mooy këru aljana, mën a moytandiku yoonu ñi nga xamante ne ñoo sànk, ñoo ñi réer. Waaye yow mi nga xam ne yaa ngi jàng ihdina siraatal mustaqima, siraatal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim, nga ni maghdubi alayhim mooy yahudi. Déedéet, maghdubi alayhim mooy képp koo xamante ni daa topp bànneexu bakkanam bañ a jaar ci siraatal mustaqim. Wala daalin nga nasaraan yi fekk, wala daalin mooy képp koo xamante ne day jaamoo Yàlla ci bidaa wala ci réer. Su fekkente ne yow sax jaamu Yàlla ci làmbati nga ko teg, yaa ngi ci biir wala daalin. Bu fekkee da nga fay bàyyi sunna dem ci bidaa di ci jaamoo Yàlla, créer ay mbir, sos ay mbir di ci jaamoo Yàlla tabaaraka wa taala, yaa ngi ci wala daalin. Boo xamee dëgg gi teg sa tànk ngir intérêt bu mu mënti doon, yaa ngi ci wala daalin. Kon nag yooyu maanaa, yooyu sens la ñu war a fexe delloo siwaat, mu dellu si nit ñi. Dëgg la, mokkal alxuraan dafay war des ba faw, xeetu lislaam am ñuy mokkal alxuraan, waaye nag li tax ñu koy jariñoo mooy jéem a xam li muy tekki, jéem a jëfe alxuraanu karim. Alxuraan day waaraate, Yàlla day bégle, di dig, waaye di tëkkuwaate. Ki xamul li ñuy dige, nu mu koy sàkkoo? Ki xamul li ñuy tëkku, nu mu koy moytandikoo? Alxuraan dafa fees dell ci wane aljaza, mooy fayu ñi nga xam ne ñoo jaar ci rëdd wi nga xam ne mooy siraatal mustaqim, ak fayu ñi nga xam ne ñoo jaar ci safaan ba. Kon ki jàng alxuraan ci gàttal war naa góorgóorluwaat ba jubluwaayam du nekk rek jàng araf yi, tajwid ko ba mu neex, waaye na fexe jubluwaay bi gën a kawe loolu mooy xam alquran, settantal alquran, jëfe alquran. Mbokk jullit yi, Maa ngi daanele ci dénkaat suma bopp, leen dénk ragal Yàlla ak topp Yàlla, di dénk suñu mbokku jigéen ñi ñu gën a góorgóorlu, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci néegi sëy, warugar yi leen war seen digganteeg seeni borom kër, seenu njaboot, ñu góorgóorlu ci. Alxuraan daa digal jigéen mu gàtt ab tànk, gàtt aw làmmiñ, di toog ci biir këram. Suñu borom nee na: wa qarna fii buyutikunna. Waaye jigéen joo xam ne war naa yar ak njabootam, tette leen, teg leen ci yoon siraat mustaqim, xew wu am mu dem, programme bu am mu dem, kooku du yar ak njabootam, déedéet. Nañuy toog ci kër gi. Génn bu mënta ñàkk na nekk génnu farat. Jigéen ñi ñu moytandiku portable yi. Jigéen ñi dematuñu marché heure, dootuñu ñëw heure, du njëkk añ heure, dootuñu julli waxtu julli juróom, naafile sax taluñu ko, toujours ñu ngi ci portable. Borom kër bu musaan liggéey ba wàcc, soxna si day ñëw gàttandu ko, may ko ndox, njaboot gi toog ñuy waxtaan. Léegi bu ñëwee nuyoo, yaay jaa ngi ci portable yi, doom yaa ngi ci portable. Yaay ji ne doom ji wala jànq bi liggéey ci kër gi, ah, may ko ndox mu naan, defaral ko añ, nangam nangam. Lii mooy li am tey. Portable yi mënees na cee jariñu bu baax a baax a baax a baax ci ki nga xamante ni Yàlla may na ko mu way te ñor, waaye mënees na cee yàqule ba faww nag, te yàqute googu ñu bëree bëri bàyyiwuñ ko xel. Ba tax na kon maa ngi dénkaat ñëpp, waaye jigéen ñi surtout, ñu gën a góorgóorluwaat ci seen néegi sëy yi, gën a góorgóorlu déggal seen borom kër yi, bañ a nekk ay jigéen ñoo xam dañuy fipp. Parce que bokk na ci loraangay portable yi, bépp jigéen boo xam ne mu ngi yor portable yi, dugg ci WhatsApp yi, ñu koy envoyé ay théâtre rek, dañuy yeeteeg ay film, bu yàggee mu fipp, lam nangoo dootu ko nangu, tàmbalee diir borom këram mbagg, problème am, divorce am, ñu daal di tàqali ko, njaboot gi tasaaroo. Kon nañ moytandiku bu baax yi nga xam dafa ñëw nekk ay jumtukaay yoo xam day yàq. Portable mën nga cee jariñu di diglu alquran, di diglu ay waaraat, waaye nag nga bañ a jéggi loolu dem ci loo xam dafay yàqal sa àdduna tey jii balaa ëllëg alaxira. Ibadallah, aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazima li wa lakum wa li saa'iri almuslimina min kulli dhanbin wa khati'a, fastaghfiruhu yaghfir lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in ajmain. Di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak di jégalu ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.